Salaamaaleykum mbokki internet yi Komkom TV, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Xam naa ne namoon lool kanam gi, xar kanam gi nii ci DJ Biba, namoon ngeen ko ci biir Komkom TV. À travers Komkom TV, nee naa leen toujours dinañ ñëw di leen dicteel li ngeen xamante ni mooy suñu tradition nationale bu sénégalaise. Tey nag dañoo doxantu ba fi nga xamante ni mooy Théâtre national Daniel Sorano, ñëw ku woote ñu ne Mariétou Cissokho, Cissokho Banna ak la FS Group. Xamante ni mooy sargal jigéen ñi le 11 mars. Te tey bisu tey bii nii lañ ko defee, ah muy lan, muy neuvième édition. Donc kon Sénégal, yéen indil nañ leen Mariétou Cissokho bi ngeen xamante ni namoon ngeen ko lool. Ah léegi nag tey ñëw nañ fii Sorano, dinañ dugg si biir, ñu wan leen li ngeen xamante ni mooy tradition, ñu wan leen li ngeen xamante ni mooy sañse, wan leen li ngeen xamante ni mooy ambiance, wan leen ay ndaanaan yu ngeen xamante ni gëjoon ngeen leen a gis à travers Komkom TV. Maa ngi ci ànd ak samay xarit, di leen topp leen ma daal ba ci kanam, ñu jël sañse yi, jël ambiance bi, xool la tradition mandeng ci boppam lan la, parce que nuit du mandeng la ñu wax. Ku gis ni ma def xam ne ah tey nuit du mandeng la. Topp leen. Kon nee naa leen Ani Soxoma, gars yi, li ma leen waxoon ci bunt bi rek, tey ku woote ki jara woote, une femme battante la, une femme déterminée et engagée. Mandeng koo koy kan Mariétou Cissokho. Ñu ñëw nag ma tase ak ñaari jongoma, macha Allah, madame Kan Kan Diallo Tukuleur ak madame Sow Sow pour la jéeri di ay doom Mariétou. Madame Kan, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Yaa ngi am jàmm ak tawfiix bu baax.
Sant bu baax, macha Allah.
Mais nu ngeen waajee nuit du Mandeng bi ak Mariétou Cissokho?
Comme d'habitude, ah. Waajal ko comme ni ñu ko daan defee, voilà.
Moom nee na mënul wax, madame Sow pour la jéeri xanaa dina ko sauver ah. Édition boobu ba léegi mu
Dara ñaawul, wax dëgg Yàlla, ñu comme ñuy ñaan commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi.
Waaw mbokki Kom-Kom, ni ma leen ko waxee toujours, nee naa leen biir Sorano fii nii fi mooy ëttu ndaanaan yi, ndaanaan ñëpp fii lañ dalee baa. Waaye nag dañoo jàkkaarloog benn ndaanaan boo xamante ni ñëpp nangu ne gongo ne ku dalin, muy sunu tata Bousso, baaxkat mag bi ci réew bi laa koy tuddee. Man maay fan sam numéro 1 bu ko kenn xëccoog man. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la fay.
Dëgg la, di kontaan trop ci yow.
Ñoo far noonu la, ñoo bokk liggéey bi.
Di wax ne neuvième édition Nuit du Mandeng, sargal jigéen ñi, Mariétou Cissokho woote. Ñu gis si ndaanaan bu ne, waaye sa ndaanaan attiré sama attention. Ban collaboration wala ban kii nga an am ak Mariétou Cissokho?
Waaw, Mariétou day nit ku baax, nit ku bëgg ay nawleen, macha Allah. Mu tudde ko nag sama xarit, sama doomu ndey, muy Adja Dior bu Tunisie, doomu ndeyu ki nekkan mu Serigne Saliou balay si buri Sëñ Mbàkke maaram xaadim borom jumaa ji. Mu yebal ñu nag, ñu indi enveloppe am. Te Mariétou tamit doon nit ku baax, ku bëggi nawleem. Moo tax nag kon bu ñu yónnee ci moom, ñu doon leen ay ndaanaan, war a fekk si ndaanaan, dañ ciy sawar, macha Allah.
Ma gis ne yaay booy ma sàcc tuuti rek, bisu Mariétou Cissokho la, waaye bisu ndaanaan yi laa ko tuddee, bisu jigéen ñi. Yaay booy, ñu namm la lool. Namm nañ la lool, di wax yaay booy, mbaa yaa ngi ñuy waajal?
Waaw, maa ngi waajal, di waaj fii sax.
Fii Sorano.
Waaw, ba mu neex. Dëgg neexul, ànd ak sama waa groupe.
Dëgg la.
Les amis de Bousso Seck.
Kaa leen jege si.
Ñooy ñëw, ñoom ñi ngi nii, ñoo def délégation bi.
Dëgg la.
Ñu war a ànd rek, macha Allah, dooleel ajaratu joor parce que ak yónni, macha Allah.
Kon yaay booy, ñun ñu ngi lay kontaane, di la ñaanal Yàlla fi nga bëgg a yegg yow. Maanaam instant bu ñuy wax plafonné, yaay booy da ngaa plafonné, ndax ndaanaan nee naan la ci ndaa lay naan. Te ñii nii dañoo dal baax sekk yi nga xamante ni ñii ay ëttu cosaan yi nga xamante ni ëttu culture yi nga xamante ni ëttu waykat lañ bawoo. Kon donc yaay booy, Sénégal nam mu nan la. Te comme yaa ngi woote Sorano, du dara, te comme dina ñëw tey si defar journée ba mu bees.
Kenn du koom-koom. Waaw, ñàkk leen a xam wóorul.
Yaakaar naa dinañ la dégg si biir. Boo ñu mayoon tuuti it ñu jël.
Jéena baal ma dugg.
Ñu fekk la ci biir. Kon yaay dundal waaye maa ko bëgg. Sama caméraman bu ñaawul bi, yaakaar naa ne tradition tey, yaakaar naa culture mandeng tey, ñun ñëpp ñu déglu li Mariétou way ci biir lépp, di wan ne Sénégal dëkk bu am culture la, Sénégal dëkk bu fees dell ak ay valeur la. Tey nag mandeng yee xewle, ñëw sañse seen sañse yu maasàllaa yu mu caayib. Pareeguñ ci yéen de. Waaw, comme dina leen dóor ay waaw, topp leen ñu rek ba léegi ñu ànd ak yéen di dem, topp leen ma rek. Waaw, ñu ñëw fekk fi sunu yaay booy, muy yaayu ku waral bis bi, bokk ci ay ndayam, Mariétou Cissokho. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi leen di fay, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal borom bés bi tamit jàmm, ndax wolof dafa ne bés du tuuti ni borom lay tollool, te ki moomee ku jox nit cër la. Sama mag bu jigéen moo ko jur. Vraiment ma kontaan ci bésam bi, ànd ak samay giir, samay xarit, ñëw fekk ci ko ci bésam bi. Kii mooy madame si, kii kenn dootu ko présenté waat, kii mooy borom Kambel Couture, kii mooy Sanondin soirée fat soirée. Waaw, kii mooy boo Mariama boobu ñii laa àndal, ñu gunge ma, ma ñëw sama bésu doom.
Mais yaay booy, Nga ñëw sa bésu doom, waaye li ma gën a attiré mooy pourquoi ngeen jël style traditionnel bii nii rek indee ko xew mi.
jàmm. Parce que xam naa ni borom xew li lii la bëgg. Dafa mën solo, dafa mën a sagal nit, dafa am sutura, dafa baax. Looloo tax man bu wootee bu may ñëw dama fi ñëw ak xol, def tradition rek, won ka ne Mali la rek, ma ñëw uy si ko ci bésam.
Dëgg la, ak culture mandeng bi chaque année mu koy muy sargal jigéen ñi, waaye muy sargalaale culture mandeng bi.
Waaye looloo tax ñu gën a kontaan, ndax ñun amuñu lu dul mandeng. Ntel be moom d'origine malien lel ci ala xaake wuluta Dakar jang nimbe Dakar jang ne Mariétou hakkililo ko bele be nala danku nala wallahi, ndax Mariétou kenn du moom, macha Allah. Looloo tax comme dafa jóg ne day sargal jigéen ñi, ay tantam ànd ak xaritam yi ñëw sagal si ko bésam.
Madame si, ñu tourné ci yow. Madame si, lu waral sa teewaay ci bis bi jàppale Mariétou?
Ok, li waral sama Mariétou daf ma invité ñëw ci.
Mbaa xam nga ne li nga sànce de jëloon daara say kanam morom.
Non, xam naa loolu ndax couturière la. Waa kay, il faut ma def lu ba mu baax.
Mariétou jël ci biir sargal jigéen ñi, mu ne da ci sargal képp kuy jigéen. Looy dundee loolu ba nga ko yëgee?
Kontaan ak mbégte, ndax jigéen moom mun naa ne chaque jour dañ ñoo war a sargal. Waaw, bu ñu jëlee bis tamit ne bis bii lañ war a sargalee jigéen ñi, kontaan xanaa am ci mbégte tamit. Voilà.
Dëgg la. Ñu tourné ci beneen bi, nga ànd ak sunu yaay booy bu ñëw nii pour teewal Mariétou Cissokho.
Naa def.
Ma ngi fii.
Mariétou ku baax la, franchement bu xewlee ñu ñëpp a war a ñëw. Loolu rek moo waral suñu tànk. Sama olof nag leerul, waaye ñu ngi koy ñaanal.
Mais waxal ci bambara. Waxal loo sentir ci bambara. Fii mooy biir Koom-Koom, tradition la ñuy dund ñun.
Mariétou ni y'a nana la lona mɔgɔ ɲɛnama ne sango saba fête pour musow, Ala k'a k'a ni si ni kɛnɛya ye, macha Allah, kontaan ci moom rek.
Yàlla na Yàlla kontaan. Waaw kay, dafa am lu ko attiré sama attention, muy sama yaay, yaay jonge laa ko tuddee ci saa si, macha Allah, ndax gis ay femam. Waa yaay booy, ñu ngi lay nuyu, nga wax ñu tur beeg foo jógee.
Waa, maa ngi leen di fay. Man la Nene Saw, dëkk Golf ko ñu Balla Gaye. Ñëwal nag Mariétou Cissokho. Léegi nag famille Cissokho yónni ma. Mami Cissokho ma yónni, ñawal ko lu mel ni jàmm, jox ma enveloppe am, na ma joxal ma ko man ak sama doomu ndey, ñu ñëw def ba mu baax, ñibbi Mali rek. Waaw, ndax Mariétou day xale bu baax, mën li muy def nag. Moo waral ñu def embouteillage bii rek, tubaarkàlla, def ba mu baax.
Surtout loolu yaay ba, parce que dama gis mu nekk Nuit du Mandeng, mu nekk neuvième édition te ba léegi ñaawul. Beneen bi si topp mooy mu bëgg see sargal jigéen ñi, ay moroomu jigéenam ni moom. Ma gis la nga yànj, tabarkàlla, macha Allah, ma bëgg nga sànni ci ay kàddu.
Waaw, xam nga bu sargalee jigéen ñi, foog ñu ñëw jàpp si ba mu neex. Xam nga dafa sedd, boo toogee sa mbaaj ji uuf sa ànd, doo bëgg a dem fenn. Maa la wax lii, mais Mariétou bu ne day sargal jigéen ñi, foog ñu ñëw sargal ko. Mën na li muy def, tubaarkàlla, ba bari am na jàmm ak ñëpp nag, baax, tubaarkàlla, mën way. Di ko ñaanal Yàlla na ko yàgg def, ñu yàgg ko fekkee, yàgg defar ba mu baax di ñëw. Yéen nag tubaarkàlla ngeen ñu baax, tubaarkàlla nag yoonu yokkute daal la ngi nii. Yéex a ñëw la ñuy jooy te day baax sa kaw sa kanam.
Yaay booy, sànni ci kàddu nga ne.
Waaw, sama mag nee na moom bu waxee pare sax awma lu may waxaat, waaye nag comme dañoo woote sargal jigéen, ñu dukkat rek def suñuy cuub, ndax man nañ yee xewle nii la demee.
Jëlal ma sànca yaay booy yi. Ey Bamba, jëlal ma sama yaay. Bés bu nekk nag ak li koy taaral, ñu ñëw fii ci biir Sorano, ñu ànd gis nga xamante ñooy taaral bés bi. Ku ñëw balaa ngay nuyoo ñu jox la kàddu ba nga kontaan. Waa Thiat, maa ngi lay bëggee, waa Biopharma.
Maa ngi lay bëggee bu baax. Salaamaaleykum, di leen di nuyu seen télé bu baax.
Dëgg la, ñu ngi kontaan ci yow trop.
Delloo leen kontaan bi.
Mais pourquoi initiative ngeen sponsorisé Mariétou Cissokho?
Parce que bu dul dara dañu jóg pour sargal, jàppale ko ci li nga xamante ne moom la woote. Ñun jigéen moo ñu soxal, si la ñu liggéey, moo waral suñu produit Biopharma. Loolu nag moo tax ñu ñëw pour gën a taaral jigéen ñi, ndax amuñu lu dul jigéen.
Jeex na. Est-ce que mën nga wax à travers Koom-Koom TV Biopharma, lan mooy Biopharma pour ñu comprendre?
Dañoo gis ni produit hydroquinone yi di yàqee deru jigéen ñi. Ñu ne nag ñoom dañuy génn si li nga xamante ne moo nekkoon liggéeyu tubaab, ñëw biir Afrique liggéeyal seen dëkk, daal di créer seen benn entité muy les laboratoires Biopharma. Ñu defar ay diw yoo xamante ne dafay taaral jigéen te du yàq dara si teewam. Lépp loo xamante ne nit ñi ñoo ngi ko doon def yàq teewu jigéen, Biopharma loolu dindi ko te autant que mu yàq teewam te en plus du fexe lu bëri.
Donc ça veut dire que bisu sargal jigéen, waa Biopharma bi fekk ne ñoom dañoo fekk ñu yàgg di sargal jigéen.
Loolu dafa am. Biopharma moo ñëw révolutionner deru jigéen, parce que da nga doon gis jigéen der bi yi am ay timpi tampa et tout, mais Biopharma bi mu ñëwee dafa ne loolu dafay jeex. Moo tax mu indi ay produits am yoo xamante ne White Express bi ma sol si la bokk. Am nañ tam la bi lépp moo ngi fi, incha Allah lépp.
Jeex na kon. Biopharma jàppale ne koom-koom dina leen seet si ngeen gën ñoo yaatal lii Biopharma.
Incha Allah dinañ leen accueillir bu baax, ñoo ngi leen di xaar.
Maa ngi lay kontaane waay Thiat.
Delloo kontaan, merci beaucoup.
Di la sargal Thiat. Amal jàmm.
Merci.
Amal jàmm.
Alu kana kasi ami kɔnɔ ka saya alu kana jɔrɔ faamaden. Ami janyila ayila sayale jannar ni ko saya tɛmɛni kɔnɔfɔ ɲɔgɔn saya tɛmɛni Ala. Fa saya dimini, fa saya dimini, jɛɲɔgɔn saya dimini, kɔnɔfɔ ɲɔgɔn saya dimini, saya kɔni.
Alassane Mbaye.
Mamadu Jayi Dema tununana. Bay bay jagi mamane. Samaku tukara mamane, jɔnkunda Fɛn la. Maliki jaji nene. Nani tukara wolo la janya sose.
Waaw, variance daf ciy baax tuuti. D'accord, guddi sargal jigéen ñi la, waaye jigéen mënul dem sans góor. Ñu gis ci sama benn naataango boo xam ne tabarkàlla la mu sañse, tabarkàlla attiré sama attention. Ku baax, maa ngi lay nuyu di la siyaare, nga wax ñu sa tur.
Waaw, ñu ngi lay doole ziar bu baax, di leen soo wàcc waaye di la nuyu, di la ziar, di la tatagal, di leen di nuyu waa chute bi. Waaw, Koom-Koom TV, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen salaam, di ñaan Yàlla télé bi ak site internet bi jëm ci kanam. Bàyyi nañ si jàmm, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di la laaj lu waral sa teewaay ci bisu Mariétou Cissokho bi.
Waaw, di nuyu ñëpp rek ñu fekk fii tey ci Sorano. Fa am jigéen ju baax ju ñu yónni bu tudd Adjaratou Ngoye Fall, ñu tuddee bis bi Askia Mouhamed. Mariétou Cissokho nag tubaarkàlla jël bis bi tuddee ko Jéeri Ngoone Malo bi Massamba, sunu waajur nga xam ne kenn du moom. Waaw, kooku daal moo tax ñu ñëw def na forte délégation. Adja Ngoy borom or yi, borom këran or bi, tabarkàlla borom ceinture or bi, nga xam ne nee naa ko bijoutier yi da laa war a décorer. Kooku ñu yónni Adjaratou Ngoye Fall, Jéeri Ngoone Malo bi kon Askia Touré Mouhamed, Askia mu Serigne Saliou, kooku ñu yónni mu tax ñu ñëw tey grand fii ci Sorano.
Yaakaar naa nag ki la yónni mën na yónneen, waaye bu ñëwee fekk nga fi koo xamante ne yónni na ci ku jara yónni, koo xamante nitu culture. Ñu gis yéen tamit ngeen def wen wala fëddale ni culture mu ngi dox biir Sénégal ba léegi.
Waa culture moom mënta dem, mënta dem bàyyi nit ñi, nit ñi tamit mënuñoo dem bàyyi culture, ndax nit ñi dañoo bëgg aar, te aar dafa raar léegi. Léegi gars yi ñu aar, ñiy dugg ci aar léegi bare tut.
Lu am solo.
Te aar mën nga koo bëgg di ko wër, muy musique, culture, bëgg ko muy démb, cosaan.
Dëgg la, surtout.
Loolu nag tubaarkàlla la Mariétou Cissokho indiwaat nag ci mag ña lañ ñëwoon démb, mu indiwaat ko. War nag tubaarkàlla kilifa yi rek nga fi gis nag. Kilifa yi dañoo bëgg aar, ñoom bëgguñu yenn kii yi. Aar leen dundal, ñëw nga way aar, way xalam, teg guitare yi, teg kora bi.
Kora bi ci côté bi. Dëgg la.
Léeg-léeg nga xëcc ko buum bi dagg, léeg-léeg nga changé buum bi yooyu.
Wallaay ndeysaan, ak jëmbe bi.
Dañuy dundal ak jémbe yi, palang tama yeeg yooyu yu ndaw ndawaan yi ak jémbe yi kii mbalax yi.
Dëgg la, dëgg la. Variation bi.
Dama ko bëgg man, dama ko man je l'aime aar.
Non, dafa am solo. Ni Njaay, loo ciy wax?
Ah, di am contentement tubaarkàlla, di am mbégte mu rëy tubaarkàlla, macha Allah, ci bis bi nu ñëw di Mariétou Cissokho tubaarkàlla, parce que yaa Touré mu baax mi tubaarkàlla, mu jagleel ko bis bi, jagleel ko tubaarkàlla Ajaratu Ngoy Fall jéeri ngoone maa Samba ak Fall ngoone maa Samba ku li ma ca seng ndaat yéen ki nga xam ne tubaarkàlla bu téeméeri di bi rekkee téeméeri di bi tontu sa maama daan jiitu maamam bëgg boole nañ ko mag a neex keroog jàmme njaay, boole nañ ko susulub kaane xeeñ ca kayal, boole nañ ko tubaarkàlla rëgin ko takk sa ndey ko takkut tubaarkàlla.
Bu ba jali.
Ah, borom fanweer demel ak ñett yi tubaarkàlla la jur ngoone laa tir ngoone laa tir Fall yaayam saa xewar faat mi tëgg dëndi taal jongim xuruja bi dem faat ma ndaw raas bi yéen nag jojo mu daw bi ma yendu fayen doonaat ay sataak Koddu sambaak faat ma am xuruja ak joor kooko doonu juróomi lingeer yi moo nu yebal délégation bu rëy ànd ak ajaratu ndey joom mu baax mi mu kinaab bi cun mu baax mi.
Waaye jërëjëf ajaratu, kon yow tamit ñu ngi lay sargal di la ndokkal ci bis bi.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi lay sant.
Ça va bien, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Ki ñu yónni nag moom, ku mu yónni nga dem, ndax dafa mët nitam, macha Allah, jox nitam cër, xam nitam mooy kan. Te ku mu àndal di nga ko jox cër, di nga ko jox respect comme ni nga ko joxe moom. Moom ku mu àndal noonu la koy joxe. Kon bu ñu yónnee dinañ sawar bàyyi suñu lépp ñëw ci yónnentam. Kii ko tuddee kii bi Mariétou Cissokho. Ñu ngi nii Tëngéej leen jóge nii, yóbbu benn kii buñ doon def ay jàng, léegi ñu ñëwaat fii. Waaw, suñu géer googu daal macha Allah laf cat yàlla na koy. Maa ngi ànd ak engagement, ànd ak dàmbu, macha Allah, sama càmmiñ yu baax yu gën yi. Kii doomu ngoy la, kii càmmiñal ngoy, man may géeram di géwalam di xaritam di léppam, macha Allah, laf cat daal.
Kon ala daw mee na. Kon ñu bàyyi leen ngeen daagu ndànk àggali bés bi. Di leen kontaane. Mbaa xeeboo leen li ngeen sañse. Ñu ngi leen di bëggee. Jërëjëf, jërëjëf. Waa di leen wax ne ndeysaan tey li ngeen gis lu ngeen mus a gis. Bésu ndaanaan yi la, nuit des Mbandeng la, géwél yi xewle neuvième édition, bisu sargal jigéen ñi la. Wane ñu dem.
Musa bangolo la wula. Sori bala na kambani taga kambalu.
Seko, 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 Seko. Mashallah. Waaw waaw. Seko, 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 Seko. Seydi Diaw. Kooku sama rakk la, Saadel Diaw caat bi. Waaw, salaamaaleykum Sénégal. Salaamaaleykum samay xarit, samay soppe.
Waaw, ñu dugg ci biir Sorano, ñu daje fekk ñaari naataango yoo xamante ni di ñaari waykat, di ñaari ndaanaan yu mag. Man bi baa ma bëggal leen sama bopp, fonkal leen sama bopp, ndax seen naturel ak seen bëgg aar. Ki nga xamante nii moom laay jëkkee muy sama tante, sama yaay booy Ndey Fall Lamsal, nga xam ne Ndey Njaay Lamsal, Ndey Njaay Lamsal borom noirceur deben bi, Mariétu ma mu yóbbaale sànq si juum bi. Barke alxuraan, maa ngi lay nuyu yaay booy, di la kontaane bu baax.
Maa ngi lay ziar baax, di la fay.
Yow lan moo waral sa teewaay si biir bis bi nga xamante ne mooy sargal jigéen Mariétou Cissokho?
Waaw, damaa ñëw tubaarkàlla, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Damaa ñëw wuy si Mariétou, waaye damaa ñëw ñaari ñëw. Dama ko wuy si pour sama jëmm, waaye dafa jël guddi gi ku tugg Askia Touré, Serigne Ngoy Fall, mu yónni ñu nag ñu ñëw. Loolu mooy suñu toogaay ci guddi gi.
Ngeen di ndaanaan, yàlla def sama yaay Ndeye Ndiaye Lamsal kenn musu koo xamee wala mu dégg ko lu ñaaw si biir Sorano bii ñu dalee fi ba ñoom ñëpp si lañ jànge, waaye ba buñ na der àdduna ñëpp wër nga këpp ñëpp yëg leen. Kon yaay booy, looy wax sa moroomu jigéen ñi ak Ndeye Mariétou Cissokho mi nga xamante ni mu ngi fi?
Xam nga jigéen mooy yor réew, te bu ñu nee journée de la femme wax viol, ñu ngi ñaan viol bi yàlla ko fi yàlla jëlee. Ah, góor ñi bàyyi jigéen ñi, jigéen te moytu góor ñi. Loolu laa wax xale jigéen nañ moytu bu baax. Viol baaxul, rey baa ngi fi, sa càcc maa ngi fi, agression baa ngi fi. Yàlla ko fi yàlla jëlee ci barke salaatu fatiha. Waaw.
Yaa ji la kontaane, maa xeeboo li nga def ci yaay waay waay, jëlal jëlal Lamsal bi. Ma ñëw sama yaayu bopp Oumou Sow, ajaratu Oumou Sow mu baax mi, ajaratu Oumou Sow, yaay booy, maa ngi lay siyaare di la kontaane.
Delloo ziar bu wér, di kontaan bu baax seen teewaay fii.
Di wax ne yaay, ban relation nga am ak Mariétou Cissokho ba tax nga ñëwal ko ci bisam bi?
Waaw, Mariétou Cissokho ñun ñooy ay géeram, muy nit ku baax. Ngoy Fall chéri Askia Touré yónnee ñu fi maag Ndeye Ndiaye Lamsal ak Ndeye Diom mi ci ginnaaw ak délégation forte bi mu àndal ñoom maam Thierno ak Dambu. Ñu ñëw fi rek fas yéene ñëw indi enveloppe bu mag bi nga xam ne moom la ñu Ngoy Fall jox. Mun nañu nag comme démb defante na ak moom, tey dañoo ñëw rek pour baatare ko incha allah.
Di wax ne bisu sargal jigéen ñi muy weeru sargal jigéen di wee mars bi, looy wax ci loolu?
Li may wax mooy ñu gën a gëm suñu bopp, xam ne jigéen mooy mun na sax yorum réew ci kaw mu gëm boppam, te xam ne boo teelee xëy gëm sa bopp, dem liggéeyi, am jom, bañ ko yaakaar ci kenn. Liñ naan na mu ma daray góor, loolu jigéen ñi war nañ def loolu seen slogan. Xam na ne xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Man loolu laa gëm, loolu laa mës a gëm.
Énergie féminine li nga sañse tabaarkàlla macha allah di bisu géwél yi tey.
Waa gis nga jàppale rek Mariétou Cissokho baan na, ndax ki ñu yónni moom ku muy yónni Adja Ngoy Fall nga defar ba mu baax, ndax moom it noonu lay dundee. Yaa Adja Ngoy muy ku baax.
Ajaratu Ngoy Fall Askia Touré moom moo leen yónni.
Ajaratu Ngoy Fall chéri Askia moo ñu yónni indi fi teraanga bu rëy. Démb kër gar mi lañ demoon, mu jox ko 2 millions. Macha allah, doomu gar mi dañ koy takk suba dem Rufisque léegi defanteeg ñoom lu baax, ñëw tey defanteeg Mariétou Cissokho ànd ak nag géwalam bu am maanaa bi waaw.
Yéen
Moom Ajatu Ngoy Fall dafa judd baax màgg gën jéeri kol dole mabba joxo ko mabba joxoy maamam askiya da ko boot mu ni noonu daraam langut tubaarkàlla macha allah laaw la cat waaye tey ngéwél gi xewle journée de la femme nag góor bokkul jigéen a ko moom.
Moo tax salle bi dafa yaaññi ndax si luisee. Jërëjëf jërëjëf yaay mooy.
Jox leen cër waaye xam fi nga bokk ak yow yaay kan. Alassane Mbaye dëkk bi tey géew boo dugg géew boobu neexul. Liggéey bi nga liggéey moo sax sa askan xamee la ràññee nañu nañ la ci jëf ju rafet. Woote neex na waaye wuyu si yombul Alassane Mbaye. Alassane ñëw na ci bésu Mariétou Cissokho. Xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii, xool leen lii. Alassane ñëw na, Alassane ñëw na, Alassane teral na ma, Alassane Mbaye géwélu VIP. Xaalis bi neex na lool Alassane Mbaye waaye déplacement dina neex wuyu si Mariétou Cissokho moo ma doy. Sa nawle boo am xamee nañ la. Dinaa la feccal fecc bi woy la woy bi ba mu neex. Président bi ràññee nañ la VIP. Woyal leen ma sama mag. Am sa jéeg bu baax. Bëgg ko ba mu bëgg lool Sénégal seede la. Moo tax ma jëlale la bés bi ci weeru jigéen ñi. Juddu bi dabu la. Alal bi dabu la Alassane Mbaye. Kuy seet buru gewel ba egsi ci yow. Du ragal garmi nga Alassane Mbaye.
Jërëjëf Mariétou Cissokho. Gars yi da wàcc tuuti. Aw askan bu nu taxawee moo am ci askan wi koo xam dañ koo cërale bis muy mbokkum ñëpp di nit ku baax mbaa xam mu njëkke ko ci ay mbokkam muy Alassane Mbaye. Aldugu xari caam baat xari jaxeer daaw yëngul wula saanu sugeer nii rek nga mën a may ma daaneel tuuti rek wax yoon la bu àggul kenn du xam foo jëm mais ma rek ma àggale kii day sama jarbaat di sama rakk di sama nawle Mariétou ñu bokk askan muy géwél waaye muy mandeng moom mu jëlee bis tuddee ko Alassane. Tey bis bi ñun ñii ñoo wuy si Mariétou nga ànd ak moom di jigéenam ànd ak ànd ak xasaay ak yéen ñii ànd dinaa la jox laay lii de li ma jàmm la dinaa la jox xaar ma daaneel. Alassane nii nga mel ci réew mi sa juddu may na la ko. Alassane ni nga mel ci réew mi say mbokk may nañ la ko. Alassane ni nga mel ci réew mi sa liggéey bu rëy boo liggéey ci réew may na la ko. Alassane ni nga mel ci réew mi li nga liggéey ci musique sénégalaise may na la ko. Alassane ni nga mel ci réew mi ni nga jàpp say mbokk may na la ko. Andugu xari caam baata xari njaxeer daaw yombul wala saana sugeer bu la mën a tuddee bis dëgg-dëgg faaw ñun géwél yi ñu seede loolu. Bu ñee diw Dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, moo tax Sall bi ma sayt la, da ngay sama mbokk, di sama nawle, di sama xarit, di nit ku baax, moo tax ma wax lii.
Mariétou, da nga def lu rëy, da nga tudd réew mi. Alaaji Assane Mbaye ku ko tudd réew mi jóg, waaye nag moom moo ñëw tey, waaye soxnaam Maane tabarkàlla moo la woo ba ca kër ga, ñu terante defante yow bu baax, yii defante góor yëpp. Alaaji Assane Mbaye bu ñëwee mu mat, bu waxee mu mat, bu jógee nag tabarkàlla réew mi ñëpp jóg. Kon nag da maa ne dana la woo nga ñëw sa kër ga ànd ko am mu teral la incha Allah.
Ànd ko xaritam Paate Xadi Jaxeer mbaa koñ bi man tey damaa jëli woon sama teraanga te man miin naa ko, ndax day sama càmmiñ kii terali nawleem bu teralee jàmbur sa kokam. Alassane Mbaye sunu sag la, sunu càmmiñ la, daf ñoo sàkkal ma tareer tey lu bëree bëree bëri la ma jox li nga xam ne ñemew ma koo tudd, li ma Alassane Mbaye jox ñemew ma koo tudd. Barke Sëriñ Saliou Mbacké ma reetaan ak yow Alassane, il faut mu sagal la boo tëggee sa bés bi, il faut mu ñëw ànd ak groupe am teral la, ndax yaa toll noonu ci moom. Macha Allah tubarkalla, nee na maa ne dina la woo ba ca kër ga teral la. Macha Allah la cat, ndax yaa toll noonu ci moom. Alassane Mbaye nag dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér, Yàlla sàmm ko, aar ko, bàyyi ko ñun. Ndey Juuf bu sëñ Fallou maa ngi lay nuyu, Ndey Juuf maa ngi lay nuyu, yaa togal ba si su tur bi fi te dara ñaawut. Maa ngi lay nuyu fan yëpp, maa ngi lay xalaat, Yàlla sa jàmm yàgg. Mati Jaam Dogo maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Ndey Juuf bu sëñ Fallou. Mati Jaam maa ngi lay nuyu, yaa ko àndal dinaa ko ñëw, jërëjëf.
Asalaamualeykum mbooloo mi. Auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Mariétou, dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Commencé nga ci bisimilah, Yàlla nga eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mariétou, kenn gënu laa baax. Buñ nee diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Te Mariétou, yow say mbokk ko wax. Waxuma la say dëkkandoo de, dama ne say mbokk ñi la jur ñoo ne dangaa baax te dangaa baax. Aar bii lépp loo ci liggéey rek bokk nga kook say mbokk ak képp ku ci wërsëgam nekk. Wax ji nag du mën a gudd ndax tàng bi dafa gàtt, waaye loo man ren déwén Yàlla nga man lu ko raw. Li ma yor nag, yow xam nga leen bu baax, ñuy waa kër Cheikh Cissokho, nga xam ne danga leen di ndamoo, di leen tiitaru, naan loo man Yàlla ak ñoom la. Ñoom ñoo tax ba fii nga taxaw nii nga man ko, ndax yaa wax fii du benn yoon, du ñaari yoon. Cheikh Cissokho jàppale na la fu ne. Waa këram yi nag ay rakkam, Faaw Jóob Cissokho mooy yor, moom laa yore yóbbanteem. Awa Sumaare Cissokho, Awa Lemme Cissokho, ñu ngi na le toog. Seeni doom yaa ngi nii toog, ndax ñoom ci marin yi lañu bokk. Waaye nee nañu suñu toogoon di nga egsi si ñoom, waaye dañoo yàkkamti te fi ñu jëm dafa sori. Loolu moo tax Fatou Diop Cissokho ne Moom moo la jox cadeau bii.
Eh waay Samba. Lay jam.
Dindi ko. Nee na moo la jox cadeau bii. Nee na ci biir weeru mars bi nga xamante ne ci lañu nekk. Muy ndamu jigéen ñi nga xam ne jigéen ñëpp moom la ñuy sagoo. Nee na Mariétou, yal na nga gudd fan. Aar bi yal na gën a barkeel. Ci kaw ci kanam. Ci lu baax. Yal na la ko suñu borom bi defal. Merci.
Nama naa la. Bisimilah jàmm. Xam nga ne fii yëngu na de.
Sëtu Bambo Sissoko yi ak doomu Bambo Sissoko yi dañoo yàkkamti rek, waaye bés bi ñoom ñoo ko moom. Kontaan naa Fat Diop Sissoko ak Awa Lemme Sissoko. Duma leen tontu ba ma ñëw ci Absa Sissoko seen doom, dinaa leen tontu.
Waaw, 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 waaw.
Duma leen tontu ba ma ñëw ci Dafa Madi Sissoko, dinaa leen tontu. Man su ma taxawee fii tey, Yàlla Cheikh Sissoko dugal la ci avion nga tukki. Te taxawaalu woo fenn, tàllal sa loxo ngir ñu may la visa.
Ko sama jabar, sama xarit.
Kooku Cheikh Abdou Khadir Sissoko moom moo ko defal, du benn du ñaar. 2003 ba léegi sama passeport dafay fees.
Fii miin na la.
Ma ne ko su ma demee Europe damay daw, mu ne ma bul daw. Ndax boo demee Europe, boo dawee te amoo liggéey, da ngay làqatu rek, da ngay sonn.
Dëgg la.
Del dem di ñëw, saa yu délégation jóge fii di dem, di nga dem représenter sa réew.
Del si waat.
Représenter sa commune. Représenter fi nga xam ne mooy sa région.
Ma ne ko ku la bëgg. Wala ma loolu.
Ancien président Cheikh Abdou Khadir Sissoko dégg na lu ne. Kooku kenn du moom ci man. Tukki ñëw. Ma ne ko sonn naa de, ndax jànguma te mënuma dugg ci bureau yi. Mu ne waxal loo bëgg. Ma ne ko xanaa génne cassette, même bu dee benn. Ma woy si sama maam. Su ma xam ne su ma ko fekk jee sama xel dina dal. Mu ne ma dama laajte ñaata la. Balaa conseil di woote, ma dem seeti Guirassy, doomu Mamba Guirassy, mu ne ma ñaata la, ma ne ko xaw ma de. Mu woo benn borom studio ku nekk ci big bi. Ñu ñëw yóbbu ma studio ba, Babou Laye dugal ma, samay rakk accompagné ma, samay pap.
Waaw, waaw.
Ak samay nijaay, ma génne sama premier album 2006.
Mu nekk lu am maanaa.
Tey jii ma am trois albums ci marché. Kooku mooy Cheikh Abdou Khadir Sissoko. Ku gërëmul nit doo gërëm sa borom.
Dëgg la, dëgg la.
Yow xam nga ne sa baay moo ñu dogal teere ñun ba suñuy yaay ak suñuy maam taxawaalu ñun lu yow. Géwël bu ñu am Madi Sissoko teral na la. Damman yaas yow maa ngi ñëw.
Waaw, Mariétou, bés bi nii la mën a mel, waaye suñu papa Sala Bigué moom it dafa am ku ko yónni, ñu daal di koy bàyyi rek, Sista Maria.
Mais Maria, am na loo ma daan wax de te waxatoo ko. Ah.
Sala, ñaata ngay fay? Xam nga géwél bu tubaab Alaaji Sala Bigué Ndiaye Gambie. Biram Tend Ndiaye Gambie.
Ndeysaan, Sista Maria dafay nit ku baax. Li ko rafetal moo rafetal jikko. Fa fekk ko rafet rek jikko jëlee rafet. Ku ñaaw nag la ko ñaawal ñaawal jikko, daa ñaaw ci biir ba fël ci biti.
Boo fekkee ñaar ñuy xeex, mbéjal ci gën a ñaaw moo tooñ.
Moo tooñ, la ko ñaawal rek moo ko naqari lool rek. Waaye munoo boole rafet ak naqari deret, mënta nekk. Waaye nag Mariétou dafa wax léegi lu am solo, laaj Pa Malick Gueye. As gor buñ la defalee lu baax da koy wax.
Waaw, mooy dëgg de, mooy dëgg de.
Serigne Mansour Sy borom daara ji daan na wax nii, nee na nit buñ ko defalee lu baax mu yore ne xam dama koo yeyoo. Bu di warul dox Nan la jël yóbbu.
yow la ñu war a jàpp. Yow la bëgg a dëgg.
Moo tax dañu ku dof du iñaan, ku soxor du iñaan, ku baadoolo du iñaan. Donc astafurlah, ku dof du gërëm, ku soxor du gërëm, ku baadoolo du gërëm. Ndax ki dof moom xamul xamul lu xew, xamul buñ bojjee buñ boxoo.
li xew, Xamul jànj ak joor.
Ki nga xam ne dafa iñaan, loo ko defal Pama liggéey dafa saala bi may ko moom mu rafet, saala bi danaan da ko sañ bañ a def, damaa iñaan. Ki soxor nag moom dafa na ne kenn du nit, kenn tekkul dara, moom rek moo baax. Moo tax nit da ngaa war a nitee. Géwél nag toujours dama koy wax, boo dee xool góor piir, noobul piir, demal ci askanu géwél. Géwél mooy fekk ñëpp toog mu jël juddoom ak darajaam ak lépp teg ci suuf, yëkkati nit ba ku ko yaboon respecté ko, ku ko xamuloon xam ko. Loolu ko soxor moom moo tax géwél.
Dëgg dëgg, ki ma yónnee, ki ma yónni moom la président dénk jigéen.
Waaw waaw.
Ki ma yónni moom la président dénk ndaw ñi. Ki ma dégg yónni moom la président dénk njaboot. Muy kan? Le ministre de la Femme et de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants, Adja Ndeye Saly Diop, moo la jox cette enveloppe. Elle est en état de grossesse très avancée et risque de césarienne. Bonne nuit.
Sala, kañ la enveloppe bi wasin? Sala, kañ la enveloppe bi wasin? C'est que Sala, danga maa woon yoon bi te yàgg nga maa woon yoon. Macha Allah, ni nga ko defee nii. Xam nga guddi gi moom maanaam du gudd, ndax xam nga dañoo nekk Sorano te dafa am heure. Léegi nag damaa bëgg ni ko Sala bi nga defee nii, Oumou Sow mu baax nii, sama rakk ji, Doomu yaa Kumba Njaay, kii sañ naa ko wax lu baax, sama xarit, dañ koo yónni.
Sama doom, sama xarit.
Askiya ko yónni.
Parce que yaa ko yónni.
Ak Ngoy Fall bu baax moom ak Ndey Fall lam sal. Waaw, c'est que Ndey Njaay lam sal
Ndiaye Lam Sall.
Jaab dogo ak kii.
Ak Ndey Diouf mu Sëriñ Fall.
Tey nag.
Léegi nag waaw.
Sama yaay dafa toog fii di Fanta Sakho.
Artiste bu mag.
Sama yaay dafa toog fii di Maawo Kouaté.
Artiste bu mag moom itam.
Fii lañ daan toog, mais dama leen gisul. Maa ngi tuub di jégalu, di leen wax baal leen ma, ndax kenn du yéen.
Waaw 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 waaw.
Iye ñanama sora ñana. Imba sora. Banna lebe banna ulula. Banna lebe banna kedomola. Laila wo dunia dunia. Ta baya an Mariatu. Ani tamuta baya. Baya kumbani buren sanunya wule. Mariatu name namele siran name banna lebe wulu. Imalo saya kamutale kunimbali. Dini kwate bemi saya kamutale kunimbali. Imalo Mariatu. Luntinale fatajali beminto. Sayale larande ngantukuru ndine o ndine o ndine.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kabita kiribala lonsona.
Eh waay.
Imalo Mariatu. Melu melu. Wolko Mariatu. Neme kila imamadu. Kayi kila imamadu. Ala sumamadu. Kiliya Musa no ya Musa ya Musa. Mesiya.
Wala yaa maawo.
Jama'a tigilu mbelima be kilila. Mohamed nyawonya nundole sitawa. Sayandi mi jongalarantu.
Yaa maawo kenn.
Banna be banna ulula banna be banna kayola.
Yaa ko Yaa ko moom.
Mariatu ibala. Ibala ne sira ibala balanta sira
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf jërëjëf
Waaw, ñu gisaat fi suñ beneen naataango, nit koo xamante ni moom tamit ci aar la yëngu, mu ñëw teel Mariétou. Ñu ngi lay nuyu di la sargal, gentleman.
Waaw, fay góor Yàlla.
Di wax ne lan moo waral sa teewaay ci bisu Mariétou Cissokho bi?
Waaw, Mariétou moom yaakaar na képp kuy sénégalais wala pas sénégalais sax, parce que mën na ni Mariétou dëkkul Sénégal, waaye aussi def na fi loo xamante ne si ñun ñëpp xam nañ ko. Suñ teewaay mooy baax na, am na jàmm, yéen na ñëpp jàmm, moo tax tey ñu bàyyi suñ lépp teewal ko. Parce que femme la boo xamante ni si femme bu am talent la, sa femme la boo xam ne femme bu bëgg ay mbokkam la, aussi femme la boo xam ne femme bu bëgg culture Sénégal la. C'est aussi xam na xamal naa la ñaare femme la boo xamante ni si xëy na Mali la nekk de, waaye li muy def Sénégal si suuf bëri na trop. Parce que ñëpp yaakaar naa benn kàddu bi lañ wax, am na jàmm aussi que lewet na, loolu rek boo ko defee moom nga ñëpp. Parce que tey yaakaar naa vendredi la, tëgg nit ñi wuy si la yombul. Kon daal dañuy sant Yàlla si moom, sa di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg a yegg moo ko xam, mu yegg fa ak jàmm.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ñaane. Muy wax lu am solo, maanaam lépp loo gis ci Sénégal rek mbaax da koo lal. Donc fondement bi lépp baax la, boo baaxul rek yaakaar naa sa àddina amatul dara lu am solo. Yaakaar naa looloo attiré attention muy bisu sargal jigéen ñi, loo ciy wax?
Waaw, sant Yàlla rek aussi que ma préparé occasion di sargal sama yaay, parce que yaakaar naa yaay ñun moom la moo leen am. Surtout 8 mars sargal jigéen la. Moom it Daanaka 8 ak 11 benn lan. Moom it mu ñëw, waa mois bi la mu ñëw ba il faut ñu nit ñu ñëw sargal ko. Benn la rek, sant Yàlla rek.
Sargalee sargal nañ jigéenu Sénégal yëpp.
Waaye yéen it di leen sant bu baax, parce que yéen it seen teewaay mën ngeen ñun ngeen ko teewal, parce que bu leen neexoon ngeen toog, waaye da ngeen def déplacement ñëw pour sargal ñi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla aussi li ngeen yor nii mu dem ba doon ngandam télévision, incha Allahu rabbi. Loolu la leen ñaanal.
Jaajëf gentleman. Aca tata.
Waaw, noo def? Maa ngi lay ziar.
Lan moo waral sa teewaay ak ban relation nga séq ak Mariétou Cissokho ba tax nga ñëwal ko ci bisam bi?
Waaw, Mariétou, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, sant sama sang bi Alaaji Fàllu Mbàkke. Li ñu indi fii tey nag, Mariétou la, sunu nawle la. Bu wootee guddi gu toll ni Sorano, barki démb la 14 janvier maa ngi woon fi Sorano, mu bàyyi yittee mi ñëw wuy si ma, te ku nekk sa nawle sa gaynde la. Kon kooku mun maa ñàkk a ñëw fii tey wuy si ko.
Muy bisu sa weeru sargal jigéen ñi, ñu siy sargal képp kuy jigéen, ñu leen ciy sargal. Ngeen ñëw yéen jigéenu Sénégal, mosu leen a des ginnaaw. Lan ngay wax si jigéenu Sénégal?
Waaw, 8 mars moom barki démb la woon, moom mu def 14, mu def 11 mars, mu ne moom ci lay sargal jigéen ñi, sargal ci maamam Faat Sakho mi nga xam ne Sorano gi la nekkoon, ñëpp bég ci tey. Kon moom bu wootee tey, ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu yitte ñëw ci moom, ndax moom moo bindoo noonu, waaw.
Ngeen di ay ndaanaan di demalante di dikkalante, yow ngeen di ay ndaanaan di demalante di dikkalante, yow ñu gis la amoo benn xarma Yàlla ak benn artiste. Yaay booy, lan mooy sa secret?
Waaw, xam nga àdduna aar bi dafa yaatu. Sénégal 16 000 habitants la, 1 million rek bu la ci bëggee doy na, te kenn mënta jël lépp. Kon ku yebu rek ci aar bi rafetal ko, ndax lii rek mooy li am solo, di dem lante ak di seq yu baax, ndax àddina du dara. Sunu yaay yi wéy nañu ba dem, sunu maam yi wéy ba dem, ñu ne dañu wéy bàyyi fi sunuy doom, suñuy doom ñëw bàyyi fi seeni doom. Kon dafa jar a rafetal, looloo waral sama teewaay.
Ban leçon ngeen di jàllale, ban leçon ngeen di jàllale jeune talent yi nga xamante ni ñu ngi doog a door ci côté habillement, ci côté fecc, ci côté way, ci côté lépp?
Ñu gën a ànd rek doon benn, xam ne ànd àdduna bi yëpp, artistes yi dañoo war a doon benn, bokk ndey ak baay, ndax àddina dara, ku nekk doo lekk dara lu dul sa wërsëg. Nit ku nekk wërsëgam rek lay lekk. Kon xale yi nañ ànd bokk ndey bokk baay, bañ a déglu kenn seen diggante, ndax boo dégloo ay nit ci sa nit rek doo dem. Moo tax àdduna daal li am solo mooy ànd te Yàlla tax. Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmm.
Jaajëf copain, jaajëf, jaajëf copain. Sama copain maa ngi koy siyaare. Lan nga wax ci bis bi, sama copain, bisu Mariétou Cissokho bi?
Mais macha Allah, muy bis boo xam ni nit ku nekk boo xewle say mbokk ñoo lay wuy si. Mariétou, la grande nuit du Mandeng, ay mbokkam ñëw, ay xaritam ñëw, ay am di jàmmam ñëw, ay moroomi ndaanaanam ñëw. Lii mooy Sénégal. Fii mu taxaw tey muy Théâtre national Daniel Sorano, ensemble lyrique bi séeréer a ngi ci, njaago ngi ci, bambara ngi ci, olof a ngi ci, joolaa ngi ci. Te ku woy sa morom moo lay awu, ko bokkalul xeet moo lay awu. Loolu moo lay woon ni Sénégal dañu am loo xam ni nañ ko sauvegarder. Sénégal rek mooy dëkk boo xam ni nga ni Jóob, ma ni Njaay, nga ni sama jaam ñi kafre, Sénégal rek moo ko am. Beneen dëkk boo dem boo di sama jaam ngeen reyante. Sénégal mooy dëkk boo xam kaa ñu añi kaa ñu reeri, Sénégal rek la am. Kon loolu teraanga Sénégal boobu ñuy wax moo waral tey lii mooy métissage bi am, mooy ni ñuy jëlante suñu biir, mooy lay won ni kon loolu doon na loo xam te moom la Mariétou symbolisé. Ñun ñi ay olof lañu, ay géwél lañu, mais moom géwélu Mandeng la. Xeet woo gis am na géwél. Géwél mooy kii wax lu baax, wala kii woy, wala ki am day bégal doomu aadama yi. Moo tax Mariétou li mu def lu rëy la fort.
Ñu dégg léegi nga wax ko wax bu am solo, muy géwélu Mandeng ngeen di géwélu olof, te teewul bu ñu ñëwee kenn du leen ràññee. Lu waral loolu? Ban secret moo ca nekk?
Gis nga géwél ba ca Tamba ak ba ca Ngaay ak ba ca Xaay ak ba ca Paataar, géwél ñëpp géwél géwél la, ñun ñëpp ay géwél lañ. Parce que la muy wax saale bi li muy wax ci olof géeram di muy neex ci xolam, Mariétou moom lay làkk ci bambara muy neex ci xolu géeram. Géwél yëpp bokk lu ñuy wax muy lu baax, kañ nit, tagg nit, woy nit, wax ko lu baax, yokk ko jom. Moo tax loolu mooy Sénégal daal. Te yéen ñi gis naa ne sax léegi ay géer ngeen, waaye fi ne nii da ngeen a bëgg ci ngéwél gi ba fi ne nii ñun xameetuñu géer yi géwél yi. Waaye yéen lu ne naaw du dugg suñu askan.
Ndax yéen moom réew mi yaa ko wax léegi, yaa ne léegi géwél foo ko daa gis sëriñ ngay gis, Ak lan ak buur. Kon yéenay
sëriñ buur, sëriñ géwél ñooy mosu ñoo tàqali ko. Bu ñaan jotee sëriñ bi mooy ñaan, bu jëf jotee buur bi mooy jëf, bu wax lu baax jotee géwél wax. Moo tax te ku ko def ku ko wax la bëgg, te mbooloo moo gis ñu dajaloo bëgg nañu koo xam dina ñaan pour nit ñi mën fi jëlee barke. Loolu mooy réew mi. Maa la may loolu moo ne.
Jërëjëf copain. Ah, ñëwal fii nii ci sama tata, comme niñ koy waxee, ajaratu Mati Thiam, Ndey Mati Thiam Dogo, borom bàjjen yaa ngi noonu. Yaay booy, maa ngi lay siyaare di la kontaane.
Waaw, maa ngi lay fay di kontaan man tam ci yow ak ñi nga àndal ñëpp.
Di la laaj lan moo waral sa teewaay ci bis bi fi nga xamante ni miin ngeen ko, fii mooy seen ëtt, fii ngeen dalee baa.
Waa xanaa nawle foor te Mariétou saa yu tëggee bés bii, ah, day yónnee ay carte ba suñuy kër, boole ñu ci bés bi, xam ne ñoog moom a ko bokk. Loolu rëy lool, te nit ku nekk nag sa nawle sa gaynde la, te bu la sa nawle yëgee ba woo la, dangaa war a jóg wuy ji ko, ndax ku nekk bëgg na boo tëggee bés say nawle wuy si la.
Laaj naa ko léegi sama yaay ajaratu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, mën na ko ban conseil la war a mën a jox jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi doog a dugg ci woy bi, côté style vestimentaire, côté waxin, côté sañse.
Waa xanaa nag ñun ñoom bu ñu xoolee ci ñun ñii rek du ñu juum, ndax ñun wax dëgg Yàlla dañuy sañse ba rafet te duñu def erreur, ndax lu ñu sol rek dina jot, dina tegu ci temps, dina tegu ci yoon, te duñu kenn duñu critiquer. Ñoom nag bu ñu xoolee ci loolu, ndax ñun li tax ñu man loolu, suñu yaay yi ñu jiitu woon ñu ngi nii ci suñu ginnaaw, ñun ci ñoom la ñu xool. Moo tax nag ñun duñu juum, ñoom it bu ñu xoolee ci ñun ñii di seen ay mag, ah, ci yoon rek lañ koy teg.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Comme li ñu laaj ne rek, yaay booy, sañse ngeen, lu waral seen teewaay ci bisu Mariétou Cissokho bi ba ngeen teewal ko?
Xanaa nag kontaan ci moom, nu bokk ak moom askan wi, te Mariétou xeebul benn nawleem. Mariétou nawleem bu mu gis teg na la place, jox la sa gëdd, moo waral sunu teewaay bii. Di ko ñaanal nag Yàlla ak yonent bi, fépp fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fi Yàlla yeggale. Mati Caam mi sama dooma, ndax maag yaayam la woon, nuy ànd, te fu mu ma fekk rek am fu mu ma teg. Kon maa ngi koy ñaanal moom it aar bi Yàlla bu ko ci kenn ëppale.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy.
Xam ngeen koy fa koy askiya moo may yónni fii fa ma tàmbale moo bëri na ma du xëy boo dawee ñu ne daw nga, boo dawul ñu ne daw nga di bëre na ma du xëy.
Bare na ma du xeet, soo dawee ñu ne daw nga, soo dawul ñu ne daw nga.
Bare na ma du jëli ko li wax dëgg sa bopp ma bay sa baam looy looy la waa ngoy faa ngoy ba mu neex ma kenn du ma tere jéeri ngoone maa lu beesam ba kuli ma ca seegi ndaat na loxo yi ma kii saa bi lay waxal xanaa aawa amul fii, xanaa aawa amul fii. Jóg leen ñu yëngu, jóg leen ñu yëngu, mooy jàmm saa tamaji, jàmm saa borom tamaji. Ana Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu, ana Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu, ana Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu. Ndey si gën ma jàkk ma wax la ñaari baat, doo doomi berkeel la, doo doomi fas ak mbaam, ñaari naaru góor la jur nga juddu ñetteel leen. Ana ñu ko bëgg lay lay la laa xanaa di daw tafa dem ko daw tafa ko gën dindi kat la nga defoon ca gëm Yàlla noppi na. Jóg leen bu yëngu, ku bëgg Sëriñ Babacar, ku bëgg Sëriñ Babacar sa ñaari loxo, ku bëgg Sëriñ Babacar Alaaji Fallilu mooy borom nit ñi, borom na am du am, borom du am du am. Sëñ Fallooy ñaasi kanam, e Sëñ Fallooy ñaasi kanam, moo Sëriñ Fallooy ñaasi kanam. Mooy yéen ma ci jam ndogo ndogo ba mu neex ma kenn du ma tëri. Ana fan si marooti suusoxo dama lay bégal. Ana bambara yi, ana bambara yi, ana bambara yi, ana bambara yi. Mareetu e kay nongi nongi yow la daan ni daan ni ba suba bu sa reeru bay doy dootale xaaral ba dina bu ma ni wiw ki ni ma ko gisee ku ne am bàgg suuf yaay.
Mu daanu ko bëgg sag di jooy ma na paaje ko woowi leen suukar Mariétu yaa baax. Ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg? Na saal bi riir, na saal bi riir, dégguma dara. Lay lay la laa tere sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Ni la mel, jarul dem jàkka, jarul taal bi waaw. E boo dee def tata bay noo mën nañu xam. E damay laaj ku indi coupe bi, damay laaj ku indi coupe bi. E saale bi ku indi coupe bi. E xanaa Saara Maajo wuyaay wooy Saara Maajo ah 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 xanaa Saara Maajo mbasa mbasa salama ala ala fansi Saara Maajo Mariétou Cissokho sa bis du yomb. Xam nga lu tax Oumou Sow ki ñuy yónni ku mu yónni nga dem jël ko ni maa lu be samba kuli mi ko seegi daat joxal xale yi ñu baatare baatare leen Mariétou jox ko baatare leen Mariétou baatare leen ko gaaw jël ko ni maa lu be samba.
Mbokk yi, ami internet yi nga xamante ni mooy Koom-Koom TV, tey Koom-Koom TV li leen indiloon fi nga xamante ni mooy neuvième édition Nuit du Mandeng bi nga xamante ni Mariétou Cissokho ak FS Group ñoo ko dëgmaloon fi nga xamante ni mooy Théâtre National Daniel Sorano. Ñu ñëw fii nag fekk fi culture, fekk tradition Mandeng, fekk fi ay ndaanaan, ay ndaanaan yu géwël ñi nga xamante ni fi lañ dalalee ba muy géwël yi nga xamante ni ñoo nekkoon biir Théâtre National Daniel Sorano. Ku si mel ni suñu yaay Ajaratu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ku si mel ni suñu yaay Mati Thiam Dogo, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Lamsal, gis nañ fi ku ci mel ni Oumou Sow, gis nañ ku ci mel ni Alassane Mbaye le griot des VIP, gis nañ fi Sala Bigué ak yeneen géwél yi nga xamante ni ñëpp mënuñoo tudd seen tur ndax kuy lim da nga dul juum waaye doo matal. Kon tey loolu lañ fi ñëwoon Koom-Koom nee naa leen ci tradition, ci culture, di leen wax ni Koom-Koom mi ngi yëngu ci tradition, ci culture, ci tourisme, ci artisanat ak ci pêche, ci lépp li nga xam ne culture sénégalaise moom la lamboo rek Koom-Koom dina leen ko wan. Tey nag Sorano moo xeeroon ak Mariétou Cissokho, la voix d'or laa ko tuddee, la voix bénie, ki nga xamante ne nii moom mooy géwélu Mandeng bu ne der seen xol yëpp ñu sedd, la diva des Mandeng la, kooku mooy Ajaratu Mariétou Cissokho ak waa FS Group. Di leen wax ne nag Koom-Koom kontaan na ci couverture médiatique bi. Di leen wax nag Koom-Koom am na site léegi muy komkomtv.com. Lépp loo bëgg ci information demal ci site komkomtv.com ci Google, di nga fekk lépp luy information à temps réel et chaud ci biir Koom-Koom TV. N'oubliez pas nag de vous abonner, n'oubliez pas d'aimer, n'oubliez pas de commenter, d'aimer mais surtout de partager. Yéen ngi àndandoon seen préféré, le caïman de sa génération, DJ Biba, l'animateur des trois générations. Maa ngi ni taw ma àndoon ak sama caméraman Bamba ak ki nga xamante ne mooy Ikoma di assistant am. Kon tey DJ Biba li indiloon sama magu bopp di Birane Mbaye série Sali Diop moo fi génn tey, macha Allah tabarkalla. Dàll yi Mor Ndiaye moo fi génn ci Maraki ci série Fa, ah série Fa moo fi génn muy Mor Ndiaye di rakk ci Khadim Ndiaye ak ci Mama Ndiaye borom reer yu neex yi, borom ceeb yu. Du ma jàll tamit te bëggee ma sama petite famille di nga teg si loxo yi Mami Zara Badji, mu tegal ma ko ci Khadija, mu tegal ma ko ci xale yëpp, Ndey Issa Isko Faye, mama ki nga xamante ne mooy Aïda depuis Gambia, ki nga xamante ne mooy ma princesse Tina, ki nga xamante ne mooy Ousmane et Rasoul Mbaye sama jumeau, ki nga xamante ne ni mooy Isko, ki nga xamante ne mooy Ousmane Badji, Mohamed Badji ak Yacine depuis Mbour. Di nuyu sama mbokk Joal yëpp di ko teg si loxo yi yaa Ana Gueye, di nuyu waa Mbëlëxe, waa Jolof, waa Mbëlëxe, Nguy Jéeri, Mboy naan Kàllo si Yaa Njaane Njaxate, ñëpp maa ngi leen suuf Mbuula Mbay Awa yi nga xamante waa Malika maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama yaay Ajaratu Penda Gueye si 8 mars bi, si journée mois de mars bi ma ko ci sargal Ajaratu Penda Gueye, ma sédé sa jee Fatim Penda ak maa ñaay, mu jël loxo bi tegal ma ko ci képp ku sant Gueye, famille Mame Malick Kumba Gueye. Di nuyu sama waa kër Mbayeen bi yëpp, Amadou Mbaye, Ndeye Ami Gueye, Daba Mbaye, maman Penda bu ndaw, Adama ki ci mel ni Sofia, Tafa, Amina, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant aussi Sukay Mbaye, di leen gërëm, di leen wax ne Koom-Koom daal mi ngi nii. On vous donne rendez-vous tout prochainement ci yeneen numéro, ci yeneen acteur, ci yeneen activité. Koom-Koom daal mi ngi fii pour vous satisfaire. Di wax ne Koom-Koom lépp yi ñëpp la, lu nekk ku ne ngi si. Kon Koom-Koom ñun ñoo ko moom ak le présentateur de toutes les générations muy DJ Biba. Di leen wax ne pareeguñ si yéen, Koom-Koom ñun ñoo ko bokk. Let's go.
Happy birthday to you. Moo neex Mariétou Cissokho bésu dellu si moo